Bonjour, bonjour, chers abonnés Sport Sénégal TV, dalee leen jàmm ci chaîne YouTube. Di leen wax rek, comme d'habitude ñi ngeen tàmm di ko defee, abonnez-vous massivement à la chaîne ngir am bépp information bi nga xam ne si nii mu ngi jëm ci wàllum tàggat yaram fii ci biir réew mi. Ñu dem ak yéen tey ci information boo xam ne si nii léegi la wàcc, information bu doy waar ci ab combat boo xam ne si nii ñi nga xam ne si nii ñoo di Kayor Production ñoo ko ficelé. Combat bi nag nar a dox ci ki nga xam ne si nii moo di Gris Bordeaux bu Fass ak Ama Baldé bu Pikine. Ginnaaw nag ba nga xam ne si nii Gris Bordeaux jógee na ci ab défaite ci combat bu mujj bi mu doon jànnarloog ak le Lion de Guédiawaye bii di Balla Gaye. Gris Bordeaux nag tey moo ngi songu ki nga xam ne si nii mooy Ama Baldé, sël bu ndaw, ñu gën ko xam ci dooleem ak arni bi nga xam ne si nii moom lay songoy ay combat am. Gris Bordeaux nag, comme ni mu ko waxee woon fan yi ñu génn, ñëwaatam ci làmb ji nekkul loo xam ne si nii day yomb. Dafa ñëwaat ci làmb ji ngir dëggal boppam, wan ñëpp doole ak entraînement bi mu indi. Ñu nag di sampu laaj ndax combat bi nii mu jëm ci ak Ama Baldé mi nga xam ne si nii moo ko gën a féete xale, ndax du risque ci carrière am ak réaction yi nga xam ne si nii waa Fass am nañ ko ginnaaw bi mu jógee ci combat bi. Ca Ama Baldé tamit, ginnaaw combat bi nga xam ne si nii moo waroon dox ci diggante mag Modou Lo ak complication yi ci jotoon am, ndax choix bi mu def dal kii di Gris Bordeaux choix bu baax la ci moom. Ñoo ngi leen di xaar ngeen jox ñu seeni réaction ci commentaire yi, waaye tamit bu leen fàtte aimer vidéo bi te abonné ci chaîne bi ngir bépp information ba leen rëcc ci jëm ci wàllu tàggat yaram fii ci réew mi.